الله أكبر، الله أكبر.
Ñëw rek ci ba tey beneen question bi nga xam ne dina itteel ñëpp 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 ñëpp, parce que kenn bëggul ñàkk. Donc am na loo xam ne boo koy jëfandikoo rek da ngay gën a ñàkk, maanaam umu. Ana lan la, sëñ bi?
Bokk na ci yooyu, soxna Aysatu, lakk xolliti soble.
Lakk ko.
Xam nga pour yow garaaw.
Waaw.
Da ngay gis ñoo xam ne moom la ñu booyale.
Ak di ko suuroo sax.
Waaw, bu dee da ngaa soj, mën na laa fajal soj mi, parce que xam loo ko doyee.
Dafa am, waaw.
Mais parce que day faj soj. Mais su fekkonte ni du loolu, dajale ko rek pour mbalit mi da laa jël daal di koy def sa fourne rek, ni ko ci xopp, ni bàyyi ko ci biir kër gi mu ci saxar def, da ngay xew dépasse ba ngoon jot doo ko am. Ah, man de tay dama umu, fekk yaa umu sa bopp, soble si ngay xool yi ngay lakkal ko.
Des na xam de.
Dégg nga ko? Wala laaj, xolit soble wala laaj, bu fekkee suuroo woo ko.
Effectivement, ñu ngi koy boyalee ci xew yi.
Waaw, musiba rek lay jur nag. Dafa war a fekk, xam nga, dëbb ko, fóon ko day faj soj wala bakkan yu tëju, nga xam ne sa bakkan bii day nooy, biir nooyi, tension bu yéeg, tension bu wàcc, laaj da koy faj ci boo ko fóonee. Wala nga xëy rek jël benn doom tëcc ko ba mu kii, nga wann ko noonu bu guuxu ndox, sa tension du yéeg du wàcc. Waaye bu dee xob bi nga jël ngir dina ngay dindi mbaltum kër gi, dem ci sa fourne mbaa sa nangam rek bi nga doon togg añ rek sànni ko ca. Boo añee tey añ suuf, boo liggéey doo añ. Da ngay dem xëy xëy kër Assis, saa yoroo fi 10 000, mooy saa yi da nga fekk ma joxe ko. Al foofu 2000, waaye ba ëllëg, ah, Yàlla xam ne yoruma dara tey. Maanaam ku la doon dimbali ku ne, même bu ko yoree sax da ngay fekk mu def ko ci leen. Waaw, wala yow boo amoon alal sax yow bari ko kii, maanaam néew ma alal ji doo ko jariñ, waaye li cëpp ci ordonnance lay jëm. Daa jar a xam. Bokk na ci tax a ñàkk, soxna Aysatu, bu garaaw yi nii rek. Defeenu di nelaw. Mbàpp jooju ngeen def noonu.
Lan mooy loolu?
Defeenu.
Mooy lan?
Asi sama defeenu. Waaw.
Ah, d'accord. Man damay jaaxal moo tax.
Ah, moo gën ci yow de.
Dëpp.
Waaw.
C'est vrai que ñu bëri dañ koy def.
Waaw, day tax leeri suñu borom yi wàcc jëm ci dënn bu sell, yow doo ci am.
Ah, loolu de baaxul.
Ah, kon lu jar a bàyyi xel.
Waaw.
Ba pare day xatal xol.
Dëpp.
Waaw, day xatal xol, day wàññi wërsëg. Jullit dafa waroon di jàpp te buy tëdd, même bu dee mënoo contrôler sa bopp, si njaal bennu tëdd neel bisimilah, jiital ndeyjoor assis. Su dee càmmoñ nga mënee nag, nga dog faa jëm, parce que yooyu ay mbir a ngi ci biir. Xam nga lekk mi ngi reese ci côté gauche. Kon boo reggee dëgg dëgg tëdd di nelaw, sa côté càmmoñ lañ la sant pour nga mën a desserrer machine bi gaaw. Ah, waaye su fekkoonte ni ku ko mën la jaaxaanal ba nga tuddee ndeyjoor, soo jaaxaanee leeri suñu borom daf lay yomb. Boo tëddee ndeyjoor sa xaran du bari, parce que seytaane moom léppam gauche la koy defee. Soo dëppoo nag moom bokkoo ci. Gis nga la preuve bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kere ba mu ñaanee Yàlla ne ko ñaari Omar yi nga xam ne ñoo la jël dëkk bi te doon ay vainqueur ba noppi, man karaté, man lépp, li fekk duggunu ci diine, diine ji du taxaw. Suñ borom ne ko na nga jàngal laa ilaha illallah, bu timis passé demal ci wetu bestaron bi ka nga fekk mu ñaar, ñoom ñaar da nga leen fekk ñu naan ba màndi. Ñoom ñaar. Seydina Omar, xam nga biy dugg ci diine daa màndi. Waaw, mooy sabab bi. Ay xarit lañu woon, nu ànd dem jël seen la ñuy jël. Maa ngi koy tuub di ko jéggulu wali wu toll toll toll, histoire la rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril ne ko Yàlla nee na après timis buñ jëlee li ñuy jël ba noppi ba perfectionné, na nga leen fekk fañ nekk, ka nga fekk mu jaaxaan, nga jàng tur suñu borom, ëf ko ci dënn bi, ëf ko ci nopp bi. Yonent bi bàyyi ba timis passé, mu laajte ba ni ko ni génn nanu, mu fekk leen fa nekk, mu ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ëf ci dënnu Seydina Omar bii, dindi nopp ndeyjoor ba ëf ko ca, dem yoonam. Omar dañu fajjit ak jaaseem rek di wax si naq sax da nga ba dugg këram. Fekk booba yonent bi rek la bañoon. Fekk sëram jëkkëram di ko jàngal Alxuraan, taximaan sax naa lekk Alxuraan xataa ba mu dugg see da kooku dañu tey laay dee, daw dugg ci ronal gi ndax bañ gu Omar bañoon lislaam. Waaye boobu pikir nañ ko pare. Mu fekk sër bi di jàng, mu ne ko lii lan la? Mu ne nangam. Mu ne ko ma xool, mu ne ko mënoo ko laal te sangu woo.
Mu accepté nangoo sangu te bëggul woon diine, waaye xol baa ngi commencé nooy. Pour lire li ñu bind ci téere bi jaral ko mu ne mën na sangu ci. Mu ne mu ne ko dooy sangoo, mu ne ko maa ngi taxaw ci biir néeg bi, nga taxaw ci ginnaaw per ma wax la. Mu nungu mu ñu sang ko set. Mu ñëw ñu jox ko tahimaan sana aleykum xan li tasaa, mu liir ko ba noppi daanu ni ko wax li ñu ne ko yonent bi nga xam ni moom ngay bañ. Avant boobu sax dóor na sœur bi pes ba nopp bi mu ko dóoree droite bi, bu càmmoñ bi génne deret ngir mi ngi jàng Alxuraan. Jëkkër ji duggoon ci loolu génn di def intervention, mu dóoraat ko pes. Ca la ko sœur bi xase nag ne ko ku la gën a bon amut, yow mi nga xam ne suñu ndey dee na, suñu bàyyi dee na, ma nekk fee yow au ngay sama grand frère war maa jàppale, amoo lu dul di ma dóor. Ci la ruse ne ko d'accord, ma xool li ngay jàng. Mu ne ko dama sangu ci. Mu dem sangu ñëw liir Alxuraan kere la ni yóbbu leen ma ci Rasulullah, nu yóbbu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ca la jaare dugg ci diine moom Omar bii ak la ca xew lépp histoire la, dinañ ko indi beneen histoire am. Waaye baatu laa ilaaha illa bañ ko ëf ca dënd ba moo ko jàpp ka defeenu woon fa lañ ko ba muy Abu Jahl boobu doon ba rey ko ci diine. Dégg nga ko? Kon na nga xam ni defeenu di nelaw baaxut. Jaaxaan di nelaw ko gën, wetu ndeyjoor di nelaw moo ko gën, wetu ndeyjoor moo gën ku càmmeñ, jaaxaan moo gën defeenu. Soo dee nag ba xam na ngaa feebar, loolu fi sës. Aywa, surtout bu dee góor ak jigéen. Góor bu duggee néegub góor dañ ko koy tere, jigéen ju ëmb dañ koy tere defeenu. Kon am na dansé. Góor gu néeg di dugg néegu góor te wéragul, bu defee noonu lu mu ko jural? Ay yow tamit ndeysaan, ngir Yàlla.
Daf koy gaañ.
Waaw kay Aziz, góor gu du xar fa.
Waaw, da koy gaañ.
Nga defee noonu.
Waaw.
Loolu kay yomb naa trouvé.
Waaw.
Waaye jigéen jomb nag.
Da koy gaañ.
Waaw kay, dansé yooyu moom la wax noonu. Waaw, yooyu tax ñu ni ñii dafa am ñoo xam ne dañ leen ko gën a tere ñoom, am ñoo xam ne dañ leen ko digal. Su fekkoonte ni tam benn condition, ay élèves yuy jàng fañ leen yóbbu ñuy jàng ca néeg yi ñu leen beral, élève bu jigéen bi pour aar ko dañ ko ni bokk na ci point yi ñu lay may pour nga xam day feeñ ci sa note yi ngay am, mooy booy tëdd guddi doo jaaxaan. Lu tax? Sécurité. Dañuy bañ mu tëdd nelaw jaaxaan fàtte boppam.
Waaw.
Ubbi ay cëram.
Waaw.
Sama classe gi maa ko mel ne asi jaar fa, dañ ko koy tere. Bu dee bu góor bi ñu ne ko yow élève bu góor bi doo defeenu, surtout waxtu fajar. Lu tax fajar la si di yeewu? En général célibataire da koy bëgg a sëy, su defee noonu rek kanam day jóg. Ñu ne ko bu ko def, maanaam bu lay tere lu ne am na lu tax. Moo tax jàng baax ak jéem a yor affaire assise ba ku ci yor doom ëllëg nga di ko contrôler ci heure yooyu, ci tëddin, ci waxin. Mook jigéen ju toog samp ay tànkam noonu ñuy toogee mel ni ku wéeru nii. Comprendre nga? Mooy xaw ma njaay xool lañ la, xaw ma noonu ngeen ko tudd. Njaay xool lañ la ko lañ ko daan wax.
La mooy loolu?
Noonu ñuy toogee nii. Waaw, yow mi waxal ko, wax ko ci.
Ah, ibbi sàgganu.
Maanaam da ngaa toog fii, toogoo ci photo yi de.
Waaw.
Ni nga toogee toog ci suuf.
Waaw.
Ni nga lemee sa tànk yi nii, xam nga ñoom dañuy ñëw képp sër bi rek nii nii wéeru ci kii bi.
Waaw.
Waaw, bu sër côté suuf bu rëccee nag.
Waaw, sàgganu daal.
Di nga yóbbu nit ñi laaxira.
Waaw.
Waaw kay, loolu lañ cey bañ assis mu ngo. Kon dañuy bañ toogin bi ci jigéen nga yar sa doom bu mu ko toogee, yar ko ci nii bu mu ko tëddee. Dégg nga ko? Ak mbub buub guddi.
Luy loolu?
Buub guddi. Waaw, kon bale guddi boobu comme bale nga xam.
Bale guddi, waaw.
Fii ne bu 11 heures ci guddi xasee jot ba 4 heures du matin dañ lay tere nga bale sa biir kër. Su doon ci resto yi la nag, nga xam ne moom bu taxee duñu fa lekk, heure yooyu ngay jaay man na ku lekk bu jógee nga effacé nga maasal. Mais bu dee kër la gu du xës tëj, heure boobu kenn du ko buub, day umaate. Bokk na ci yi tax a ñàkk buub kër tàmbalee ci buntu néeg yi jëm ca mbedd ma. Da ngay dàq wërsëgu kër gi. Booy bale, bu dee jeeg bu ayul gaaf la, ci buntu kër ba lay tàmbalee di bale di dugal, waaye du nangu mu bale di génne. Moo tax jeeg boo gis mu dàq fee bale assis seen kër te tàmbalee ci kër gi ba jëm ci mbedd ma, teel leen koo tere na bàyyi mbale mbaa mu génn kër gi. Léegi mu xañ leen musiba mi. Ba am nañu sawar lool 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 ci bale, mais noonu la ñuy bale. Bu ko nangu def sa kër, na tàmbalee ci buntu kër ba di dugal.
Waaye bu tàmbalee ci biir kër gi di génn, su fekkente ne mu ngay génne ñaare banam ñàkk wërsëg wala dina bari ñu toxoo ci kër gi gental. Su dee dugal nag, boobu mooy gaaf gu baax. Te en général jigéen ñu baree bari xamuñu loolu. Waa kay, yooyu daa jar a xam. Maa ngi ne dañu ko fay bàyyi loolu muy buub guddi ak tàmbulee ci biir kër jëm ca mbedd ma, musiba la. Del tàmbulee ca mbedd ma jëm ci kër gi, tey bàyyi ba 4 heures du matin passé nga gaaw bale sa kër defar ko. Loolu lañ la sant. Ak bàyyi mbuubit ci biir kër gi, maanaam bale jal ko ci koñ.
Waaw.
Jigéen ju tàyyee la koy def.
Mbalit.
Bale ba noppi di ko kopp ne assis jàll. Nga xam ne bi nga xëy nga ko romb bu bale ba ngoon ba nga wàcc fekk mbalit ma fa mu ne woon mu ne fa.
Am na de.
Ak ñu ko man xanaa loolu mooy bàyyi ko moo ko gënoon, ah waaye bàyyi mbuubit ci sa buntu néeg ak buub ci sagar wu xonq, sagar wu mboq, sagar bu mboq, mboq du mooy son.
Waaw.
Dañ ko tere. Waaw, bu la joxee saaru mbuus yi nga xam daa mboq.
Waaw.
Pour nga sotti ci mbulit mi lànkal ci saratu islam yi day tax a ñàkk. Kon du mor sa boo jot buube ko. Ak lekk ba noppi di raxasoo suuf. Loolu ñuy wax àll bee koy def. Ñoom aussi bu ñu doonee ndongo daara wala ferto yi bàcc gerte yi. Ah, dégg nga ko.
Yow Aziz, firdo la léegi.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne wala firdo
Gis nga ba bàccee ba noppi ba nga taaj ko laa ko caaxaan yooyu ba mu nag amul raxas suuf si lay jël ni ci nii loxo yi daal di ëff jóg dem yoonam.
Nag sëñ bi napp na la de.
Bàyyi ko man rek.
Yoo xam nga firdo.
Bàyyi ma si firdo yi.
Yaay sol caayu gàtt yi.
Ba ngoog raxasoo suuf.
Moom la ñuy def ni seen loxo.
Waaw.
Fëggatu rek dem.
Parce que la ñu yor ci ndox ci àll mën leen a raxas, naan nañ ko. Astax su ndaw la ñu yor. Te ñaare ñalang la ñuy lekk wala ñànk tàng wala laaxu caaxaan. Nu pare ci léegi amuñu ndox, ñu raxasoo suuf si. Pare fëgg seen yi wala ñu ëf ko dem nag daal di fëgg seen dem bàcc. Xam ay bàccukaay yu kii la ñu yor ma ay lonk.
Ci Yàlla.
Xaw ma di ngeen seetaanam di bu fekkee xam nga ko noonu. Dégg nga ko? Baaxul. Ak raxasu ci ndab la nga doon lekke.
Am na. Dangay gis ku lekk ba mu jeex daal di indi satala gi dekkal fii daal.
Musiba mbab ku ma muree ngoog. Yàlla xam na léegi dootoo am dépense. Loo mën a am ci kaw suuf léegi nga ñàkk assis.
Ay da.
Ndab li nga doon lekke. Xam nga ñoo xam ne xam nga tabas sax tabas. Lekkat ndax caaxaan fa xam nga ko. Ci këll nga daan lekke.
Waaw.
Man xaw ma da nga dul regg, xaw ma da ngaa soxla neen mu nga sotti ca suñu tabas ko daal di koy naanaale. Ah, dañ koy def.
Ah, doon lenkale ko ndox daal.
Waaw. Da lekk nga ma ne ko laa la ma ci tuuti ndox yow. Xam nga ni ko raxas raxas daal di ko faru.
Waaw.
Boo ci woppee kenn mënu koo faj. Da nga ci faatu ci feebar bi.
Allahu akbar.
Dansé ngi noonu. Ba cees mooy lee nga ñàkk. Dootoo am.
Loolu garaaw na de.
Waa kay. Donte nag gannaaw bu ñam wa dajee la, donte ñam bi jeex na ba pare, ndab li moom da nga ci doon lekk ba pare teg ko fële te foofu beneen boo raxasu. Soo mënee déplacé wu nag moo gën. Moo tax léegi ñi ko mën dañuy wut kii bu ndaw boobu ànd sat la bi. Am ndax amul fii.
Bool yi mooy bool yi ñu jàppoo, waaw.
Mooy bool yi. Kon ñu xamee ko. Léegi yooyu mën nga ko raxasoo, bool yi ànd sat la bi. Bu dee paanu kaw si baax na. Nga xam ne ndabul lekkukaay li moom jóg na fi. Bu dee boobu lañ nga jël ñu sotti la ci moom baax ndax lekkee woo ko. Waaye ndab di nga doon lekke doo ci raxasu, doo naan tabasit ba, dañ la ko tere. Xam naa suñu daam ñoom nag xam nañ ko, naan am tabasit ak yu mel noonu. Donte gannaaw bu ñu ba dajee la. Ak toog ci dëw bunt, maanaam bunt bi fi ngay jóge ni pour dugg.
Waaw.
Marché baax na marché bi. Ay sa takkusaan jom la ba yow daagañ daaga ñëw ni faax toog ci digg bunt bi. Ku ñu bëgg a jàll doom fu mu jàll. Ma ne ma jàll, mu ne jaaral nii xajoo fii.
Dëgg la de.
Aziz.
Dëgg la. Dañ koy def.
Dégg nga ko. Lànk lay def ne ma ne boo bëggee jàll nga jàll, téewuma laa jàll, te kat moo toog ci digg bunt bi.
Wallaahi.
Mbaa doole weesuwu ko, mais li muy def day tax a ñàkk. Te gis nga waxtu wooy tëdd, maanaam war a tëdd pour nelaw. Xam nga saal baa ngi nii. Bunt bi nit ñiy jaare nga ñëw ba sës fi ne fe ñaare tëdd foofu nii da ngay jël air ndax daa tàng.
Waaw, am nañu koy def.
Ngelaw loolu ngay dugg wax na ni moo gën a gaaw ci cancer wala genre hépatite B.
Waaw.
Waaw, rab foofu la gën a gaaw ci sol ko. Dañ koy tere.
Moo tax boo demee bay tëdd, bu dee jigéen dañ koy tere, maanaam tëdd ci bunt bi nga xam ne say tànk man day laal, noo ko tuddee woon léegi, marche bi, say tànk nga teg ko fi, sa bopp nga jëmale ko ne ci biir néeg bi. Araam na ci diine ba noppee tax a ñàkk, day doy joxe jàngoro. Lan moo tax mu joxe jàngoro? Jigéen nga ab séeréer nga yor wan bunt bi ginnaaw. Waaw, baa ji jàll fee bu yëree nii ku mel ni man, lu mu seen ci ku ko teg. Waaw, kuy nelaw muul boppam. Dañoo bëggoon booy nelaw yow suturaal sa bopp, jublul say bagage côté bee feebaru njaago bi li ma waxoon léegi. Waaw kay, bu ko defee bopp bi jublu nii nga xam ne kenn wax na kenn bopp ay sa bi moo gën tàng ay say. Waaw kay, loolu laa bëgg a wax. Waaw, loolu la ñuy wax. Kon wéeru ci ab kaadar comme bunt bii, xam nga buntu wax day boo ko ubbee ni muy balancé woon nii, nga waaxu rek ñëw, hey maa sonn daal ni ca nii. Waaw, bu kaadar bi delloo mbas naa.
Ngay daanu.
Loolu daal yaa ko teg ci moo tax dañ ko tere. Waaw, kon kenn du toog ci marche boobu ngay jëkk a jot ci bunt bi, moom la ñuy wax doo bunt ci wolof, waaye kenn du wéeru ci ab cadre, day tax a ñàkk. Su nga wala ngay jàpp wala ngay sangu set ci place bu am sobe. Tey bu doon tey am na, xam nga am na ñoo xam ne wala bu sàkket lañu am fi ñuy sawee wala fi ñuy defee toilette, suñ bëggee jàpp fa la ñuy jàppe, bu ñu bëggee sangu fa la ñuy sangu. Te jàpp day dindi sobe mais dafa laab, sangu dindi sobe mais dafa laab. Moo tax dañoo bëggoon kuy sangu set ak kuy jàpp bu ko defee ci place bu am sobe day tax a ñàkk. Boo ko dee def ku ko sàlloo ren ba déwén, loo amoon dootoo ko amati. Bu dee place di nga ci jóg, mbaa sa salaire dina wàññiku, mbaa ordonnance dana bari ci yow. Jàpp wala sangu ci place bu am sobe. Ak ñaw sa mbubb ci sa kaw yaram. Ay sa sine bi daa xaw a xuddiku wala mbubb mi muy sol asi yoroo foofu puusa nga yor naa benn fi aal ma may ma wañ, waaye moom moo ma daal di ni mbubb ma fa wen ma fa wen ma ne man naa bëgg a dem ci xew sax, xaaral ma gaaw.
Dëgg la.
Di ñaw pusa bi ci kaw yaramam.
Dañ koy def.
Day tax a ñàkk. Ku koy def léegi léegi dootoo am dara. Ku bëgg a am dara na nga moytu yi. Ba pare dansé la bu tolloo wen baa mu tolloo fen bu la pusa ba jamee nag.
Musiba am.
Wala ngay ñaw loolu ci sa kaw yaram ba pare di nàmpal, dañ ko tere. Yaa ngi yor xale bi jox ko wen bi di ñaw ci kawam, bu dee nii nag yow ne cuut foo jëm, loolu dañu ko tere. Kon ñaw sa mbubb ci sa kaw yaram. Ak fendal sa kanam ci sa bopp. Maanaam naaju jant tàngal ci ndox. Am ñoo xam ne bu seddee assis day naa tool ndox mi tegal ma ci naaj bi pour mu am benn nugg-nuggu nga sangoo ko, nekk day tax a ñàkk.
Léegi ñi am réservé yi nag?
Réserve.
Réservé yi ni aj ci kaw.
Waaw, xam nga moom naaju da ca tàng.
Mais bokkut ak siwo bi ngay.
Bokkut ak siwo bi nga jëlee pour loolu.
Ok.
Waaw, loolu lañ bañ ci bañ nga def ko. Waaw kay, loolu la ñuy bañ. Naka noonu raxasu muy tis ci ñam wi ngay lekke.
Wala nga weccaxoo.
Waaw, mooy wiccaxu. Kon kii raxasu nekk dafa war a defar ndoxam ndànk fopp morso.
Waaw, fomp.
Su dee amoo ko kay, demal ba ne Aziz nga ni.
Waaw, am ñoo xam dañuy raxas fere.
Waaw, moom day fekk seen yaram tàng. Aziz ñu nga wàcc la ah. Xaar leen ma, xaar leen ma.
Wóor na Yàlla.
Aziz ñëw ni dugg ci loxo bi rek de barke sëñ bi daal di wiccax ci ñam.
Sëñ bi bës na dal de petite la waa ji raxasoo, Aziz na ko déet sëñ bi.
Waaw.
Dafa ndànk.
Waaw kay, waaw kay, boo doon day rayale.
Wallaay petite bi la def nii rek ñëw.
Waaw. Nag loolu baaxul. Ak raxasu muy tis ci ndab li ngay lekkee. Ak tam ak teg am raxasu fa nga doon lekkee. Waxoon naa ko léegi.
Maanaam yëkkati bool bi teg fa raxasu bi.
Gënut.
Toujours da nga war a déplacé wu.
Waaw kay, taabal jaa ngi lekk nga ba pare. Suñ ko mënee neen nii. Du nga nekk di jaay boos. Day tax a ñàkk. Maanaam lépp luy jeex kenn du ko remplacer lu jeex. Bool moom jeex na te yow da nga fi bëgg a des. Teg fi leen luy dund rek. Loolu la wax. Ak jëtu.
Mooy nii.
Ak ay gaaf.
Boobu
Asis soxna sooy takki ñu ne kaay nuyu soxna si nga ne fekk mun la. Asis bu ne kii ngay seet nel seetuma ko de. Booy yem may ténc. Parce que waaw, Yàlla xam na.
Loolu de baaxul ko.
Te am nañu ko man lool, bu noonu seetaan télé sax bu tëddee ci kaw kii sax ni lañuy def.
Waaw.
Ah.
La.
Koo xam ne foo ko fekk loxo baa nga ci bopp mu naa nii rek. Xaw ma daa teeñ, xaw ma gën a fas baax, waaye daal nee nga teeñ xew na, waaye mën naa am loolu tax day gaaf teeñ ci.
Loolu de baaxul.
Dégg nga ko, kon yooyu dañ koy moytu. Wala ngay dem toilette te solo dara. Xam nga am na ñoo xam ne dugg seen salle bi dañuy sangu summi ku ba set balaa ñooy sangu ne dañuy dem toilette ba noppi.
Waaw.
Heure boobu nga def yaramu neen. Dañoo bëggoon lu bon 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 wutal ab silettement Wala si sengoos na dara tegu ci sa kaw yaram.
Te ko sa kaw.
Soo noppee ci loolu ba pare summi ko dem sangu. Loolu lañ bëggoon ci yow. Maanaam def gi ñu koy def day tax a ñàkk, day tax a umu. Wala lekk te am janaba. Ñoom Mor Xuja dañoo am rapport, waxuma Mor Xuja mel mi nag. Ñun nañ añ nga ni sa lit fa nga doon nekk rek daal di woddoo sa seen ay sa asi na añ ba noppi bokk.
Te yaa ngi sa
Te yaa ngi sa janaba yow. Lépp loo lekk sobe la. Xanaa xamoo ne soxna Aysa, képp koo xam ni biñ lay taajal palaat bi aussi daa fekk nga jàpp palaat bi, même bu ci ndaw si defoon ak jibar du la jàpp. Xam nga ñoo xam ne yu saafara da koo taaj jëkkër ci xaw ma mos nga ci am déet. Fi ne nun de aussi dan nañuy jàng fàtte bu baax fale xanaas doo ko lekk de ñii.
Sëñ bi, loolu nit ñi banaan ko de.
Yii gisoo biir gars yi nin ngande yéen nga naan ay patron lan boos yi biir bu toll ni sabar da ngaa defe ne fi ne kii rek la ak noos la di ay xonjom la. Dañuy wis barab di la jox. Su fekkee nag nga jàpp bi ngay tiim ndab li assis bismillah, lu mu ca defoon toj na. Bu dee bët bu aay toj na, bu dee rab la toj na, bu dee saytaane toj na, mënul la dara.
Te baaraam bi danga ko ciy dugal.
Mën naa ñàkk sax. Da nga yow demal nga jàpp rek bi nga ñëw. Fii am na ñoo xam ne duñu tiim ndam te yoruñu jàpp, du la jàpp mukk. Nga tiim ko wax bismillah, lu ca nekkoon yàqu na. Waaw, yow nag nga am sobe ñëw sukk ci ndab li, yaa xam góor nga yaa xam jigéen, day tax a ñàkk. Nelaw waru su ta am janaba di ko def. Waaw, da nga am rapport, bala ngaa nelaw dama nga sangu ci.
Bu ndox amee.
Waaw, bu ndox amee. Su ndox amul tiimal. Tiim du suuf kese de, aw xeer mën na ko. Amoo xeer nga yéene ko ci sa loxo wala si miir bi nga ne dem tëdd nelaw ak tiim bi. Maanaam saa yooyu nelaw te am janaba, gént sëyit mën na laa yomb, maanaam rab wala jinne mbaa seytaane, parce que ñoom balaa ñu lay attaqué day am fekk nga am janaba ba pare. Moo tax yow mi gént am rapport